در في رجب ليل العروبة حل لا در في رجب ثم المنادي ينادي مسمع الفاهم.
ليل العروبة
حل
في رجب،
في رجب منادي ينادي مسمع
مولى مالنا ليل العروبة حل لا در في رجب ثم المنادي ينادي مسمع الفاهم.
ليل العروبة
حل
در في رجب،
في رجب
ثم المنادي ينادي مسمع الفاهم.
Tubaarkàlla laa fadda fookum wala zallat aydikum. Xalifa, ñu ngi laa nuyu si di ñaan borom bi telewul dara mu dole laa dëgëral bi ormati seydil wujudi wa alimi suhud. Kaar sunu xel Yàlla dalal na ko, waxuma dal na, waaye Yàlla mi dalal dalal na sunu xel ba tax na fu nu toll kaar ci sori ak jege ñu ngi wéttaliku ànd ak xel mu dal lool ci yow. Bismillaahi, ñu waxati ci ndigalam, Yàlla na yàgg. Bayte bii xale yi woy léegi, sunu góor gu baax gi di sunu yaakaar tey ak ëllëg, Mawlaana Sidi Hajj Malik radiyallahu taala anhu, daf ko takraaru ñaari yoon ci xilaas bi. Xaruba mooy ajjuma. Arab yi guddi ajjuma, ajjuma arobatu lañ ko tudde woon. Islaam moo ñëw tudde ko yowmul jumaa. Góor gi wax na ci biir ba ñuy dugg Medinatul Munawwara ne yowmal xuruba jàllal badru, foofa yowma la jàlla la def, ab lonk gi daf ko tomb ci suuf, fii léyla la def ne xàlla dindi tomb ko. Kooku dafa mat a jeex. Yowmal aruba jàllal badru, fii mu ne leylal arubati xàllal badru. Jàlla mooy firi départ. Te si daaj Maalik luxa bu mu indi demul sax ci sooraaw, demul sax ci lisaanul arab, waaye li ëpp ci loxoy xilaas bi alquraan la. Walaw la an kataba allahu alayhim jala la adabahum fi dunia wal aqara, sootul ashr. Dara bàyyilul nag Moustapha dara. Wax naa sànq ne su fekkee di ngay faral di yër ñi bind ci Moustapha, Yàlla dimbali la nga yër téere bii, beneen boo yërati daa ci gis lu seddu soxol. Mu ngi wax jamono bi ñu jëlee leer gi ci mujjug dénkaaneem, jox ko kiñ ko mujjee dénk pour mu jébbal ko seeni borom, mooy waa àddina. Kookaay kan? Abdullahi. Kookaay kan? Soxna Amina. Weer wi mu amee, Maodo da la koy wax, wax la bés bi mu amee, wax la fi mu amee. Te nee naa ñi bari ci ñi taalif dañu coppati ci ne bi aslëf, ñii leer gi la ñu wax, bi mu laata jeex ñu yokkat mbaa li ñu xam jeex, ñuy wax juddu bi bi mu laata jeex ñu yokkat mbaa li ñu xam jeex, ñuy wax nubuwa gi bi mu laata jeex ñu yokkat mbaa li ñu xam jeex, ñuy wax gàddaay gi noonu.
Ñii wax xeex yi noonu, ñii wax doom yi ak soxna yi noonu. Sidaaj Malik moo ko dale ci wa innahu is arada Allahu nasatana abana min noori, bàyyiwu ko, bàyyiwu ko, bàyyiwu ko ba ne wabnal amaama rasal xabru yabdau min wijaati rashi sumal xalbu soo darami. Diggante fële mu ne wa innahu ak fii mu teere ne wabnal amaama, man di mu réy lu nekk ci. Fii ñu départ nag, sëriñ bi sant ñu départ tey moo dëppoog guddi gi. Maodo dane boo gisee bu amee ku la laaj tontu ko, tontu loo dul laaj doo du ragal ku la diiŋat. Nee ko li lu awra bëti guddik ajjuma, ñu ne waaw si, mu ne àlla ca la ñu jébbalee ba mu cëppeelu albadru leeru Mustafa. Guddi gi la wax, ñu ne wan weer, mu ne fi rajo bi. Jamono si daaj Maalik ne na jamono bi nga xamee ne toxal nañu leeru sayyidil wujudi wa alimi suudi ci mujjug dencam, am na lu rëy lu xew lu ma umpul, xew ci asmaan yi juróom-ñaar, xew ci suuf yi juróom-ñaar, xew ci bàyyi ma yi, xew ci nit ñi, xew ci jamaadaat, xew ci ajmaawaat. Dina ko tegtale nag ci juróomi woy balaa juróomi woy yey jeex. Ca saasa umma, ca saasa, ca saasa ba ñu fa bee leer gi jébbale ko, la ñu dégg kuy wax xaatif bu ñu gisul jëmmam, muy wax ci asamaan yi juróom-ñaar. Li mu doon wax.
تنبأوا أن نور الختم ليلكم.
Waaw waaw.
تنبهوا أن نور الختم ليلكم قد حل في خيمة من أطهار الخيام.
ليل العروبات لا ضر في رجب ثم المنادي ينادي مسمع الفم.
مالنا تنبهوا أن نور الختم ليلكم قد حل في خيمة من أطهار الخيام.
Waaw waaw waaw.
ثم المنادي ينادي مولى مالنا تنبهوا أن نور الختم ليلكم قد حل في خيمة من أطهار الخيام.
Tanabahu, ñu ne lu xew, ñu ne ana noral xatmi laylakumoo qad xalla, wala ana noral xatmi qad xalla laylakum. Jóg leen, wàcc leen lal yi, yeewu leen, dàq leen nelaw yi. Lu xew? Ñu ne leer gi nga xam ne ci la Yàlla bindi lu mu bind, ci la Yàlla yërëmi ku mu yërëm, jébbale nañ ko guddi tey. Kon wàcc leen lal yi te yeewu. Sidaaji Malik ne dafa mel ni dañu laaj ñi ñu doon yee, dañuy tëdd ba digg guddi ñu yeewu di xoolante rekk jëme ëllëg. Mu ne déedéet, am na lu ñu sant, am na service bu ñu santaane keroog bi leer gi duggee, service bu umpuma. Ñu ne Maodo lan la? Mu ne lan?
عطير باخر خير البخور وأف أن عطير باخر خير البخور وأفرش سجادة تكريما على القدم.
Waaw waaw.
ليل العروبات لا در في رجب ثم المنادي ينادي مسمع
مالكنا أنا عطرو باخرو خير البخور وأفرش سجادات تكريما على القدم.
ليل العروبة
التي حل
ضر في رجب
في رجب
ثم المنى
منادي ينادي مسمع الفهيم.
Yeewu leen, yeewu leen, nelaw jeex na, nelaw war naa jeex. Leeru cosaan gi jébbale nañ ko tey, commencé leen préparer teeru ko. Bu leen yeewu nag di xool an atiru xayra buxuur wa afrisu xayra sajadaati, def leen ko takriman alal xudomi. Yeewu leen, li kole yi ngeen dencoon yi ci dàqoon, waaw góor, cuuraay yi ngeen daan taal yi ci dàqoon, na ngeen yeewu taal cuuraay yooya, sàññi lij kole yooya. Yow ma ci loolu kat, waaye darab yi indi woon ci lal yi yépp nañ ko ñori roof ci yeneen ci min wi yu jëm fajar. Xatiru xayra buxuur wa afriso sajaadaat, def leen ko takriman ngir dolli teraanga alal xusumi ci doom ju bari jàmm ja. Sidaaji Malik ne loolooy wàllu nit ñi, waaye am na lu xew ca asamaan yi juróom-ñaar ci même guddi gi, même service. Ñu ne boobaay ban ak loolaay lan? Mu ne lan?
قال الملائك أبواب السماء فتحت. قال الملائك أبواب السماء فتحت، كذا الجنان ونور الشمس في العظام.
ليل العروبة حل في رجب ثم المنادي ينادي مسمع.
مولى مالنا قال الملائك أبواب السماء فتحت، كذا الجنان ونور الشمس في العظام. أنما حل لا در في رجب، ثم المنادي ينادي مسمع المولى مالنا.
Waaw.
قال الملائك أبواب السماء فتحت، كذا الجنان ونور الشمس في العظام.
Xaalal malaa'iku abwaaba samaa yëpp futihat. Su fekkee waa suuf ñu ngi leen di sant an atiru ak it baxiru xayral buxuur, terewul am na lu xew ci asamaan yi juróom-ñaar ngir leeruk Mustafa gi. Allahu nuuru samawati wal ard, masala nuurihi ka mishkat fiha misbaaxun, al misbaaxu fi sujaajatin, sujaajatu ka annaha kawkabun duriyun. Leer yi ci dënni jullit mooy leer yi Yàlla feeñal ci zahir, ñuy bax tudd bii liimaan, bii lislaam, bii azaan. Ci ëllu tasawuf ñoom lislaam la ñuy jiital, sharia liimaan la ñuy jiital. Waaye leer yi nga xam ne moom la ñu won mu jàkkaarloog yooyu ci dënni nit ñi mooy jant bi, weer wi, biddiw yi. Jant bi, weer wi, biddiw yi, lislaam, liimaan, ihsaan. Nee nañu jaaxle nañu ndax bunti asamaan yépp mosula ubbeeku. Sun borom waxoon na ca xaddiim ñaar yoon lañ ko ubbi tëj ko, benn bu ganek àddinaam sama soppe bi, Benn bi ubbil ko ko pour mu gane si ko. Sidaaji Malik ne yow mi bëgg a xam ne bi te maa la noonu yaa xaysal bari li ashdaaf, bul traversé ti géej gi indie sama dënn bi boo ma ci dégloo daratum. Am na façon nga xam ne maami nabi yoo xam ni bi haa nekk ni ci biir xam-xam boo ma déggee loo duratun aw farafancin woo xam ne ala moo gën a leer minal jële mi ci dënn sëriñ si jëris. Daañ la déglu mu ne dinaa wax, daañ la déglu mu ne soxla moo weexal, soxla wu ma neexal. Waaw, guddi gi ñu fa bee leer gi mu war a ñëw nag ci alimul naashi, ñu di ko wax jëba mul alimul mulki. Lu xew mu ne ci kaw suuf, ñu ne waaw, mu ne dañuy yéene na ne ñépp yeew, bu kenn nelawati, nañ taal cuuraay yi, dàq ci cuuraay yi, nañ ubbi li koleñ yi te lalaat darab yu bees yi yi ind woon ci lal yi nañ ko lalli, sa jaade woon ci der yi nañ ko lalli. Looloo xew ci suuf. Waaye kat malaayika yi ñoom it nañu booba sama yëpp futti at ak lan kasa jinaanu bunte àjjana yëpp ubbi nañ leen. Ma di la yëgal ne wanooru shamsi fil idami ki taxoon ñuy niit mu ngi bëgg a ñëw, nañ ko yokk leer. Jant bi yokk nañ ko keroog 70,000 degré leer ngir dikku Moustapha. 20,000 degré.